من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi ñuy déglu ak fu ngeen mën a nekk, ñi ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weeru màgg wi ñu nekk, di weeru koor, te ñu nekk ci 10 fan yi nga xam ne moo nekk ci digg bi, te suñu boroom subhaanahu wa taala digge ci njëggal. Yàlla nañu suñu boroom jéggal suñu mbooleem ay bàkkaar. Ni ñu ko baaxoo defee nag ba weeru koor wi tàmbalee ba néegi ne, muy jataayi xam-xam yi nga xam ne ñu baree bari ñi ngi koy topp ci jataay bi walla ci biti jataay bi, di ay jataayi xam-xam yoo xam ne jubluwuñu ci dara lu dul dundal weeru koor wi. Ni ngeen ko xamee, daairatu Muxaddamatul Xidma ak commission culturelle bi nga xam ne mooy saytu waxtaan yooyu, xaajoon jataayi waxtaan yi, séddale ko, yenn yi mu def ko ay tomb yu ñu war a waxtaane, yenn yi mu def ko ay bind yoo xam ne dañ ciy jàngate lenn ci suñu mbirum diine, yeneen yi ci des mu def ko ay laaj ak i tontu, muy ay fatawa lu jëm ci wàllu diine. Suñu jataayu tey bii nag bokk ci jataay yi nga xam ne dafa doon ay tomb ñu war koo waxtaane. Mu aju ci nag ni ñu ko tuddee ci programme bi, xaajatul asri ila tarbiyati ruuxiya, soxla gi nga xam ne jamono ji soxla na ko ñu yar ruux yi, mooy tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaane tey. Ndax ku nekk xam na ne suñu boroom subhaanahu wa taala doomu aadama daf koo xaaj ñaari anam, li ñuy wax yaram ak ruux. Yaram mooy jumtukaay bi nga xam ne mooy ëmb ruux. Bu ci nekk nag laaj ab taxawaay akuk jubbanti ak defar. Ruux moomu nga xam ne nag moom la yaram ëmb tey, moom lañ war a waxtaane, gan anam lañ ko war a yare, te ñun ñépp maase nañ xam ne jamono soxla na loolu. Loolu kon mooy sababu ñu tànn tomb boobu fas yéene koo nafarante ak yéen tey. Ki ñu war a séqal jataay bi nag mooy Sëriñ Sam Bousso Abdourahman mii toog. Doonatul koo xam ne ku ñuy xamleeti la ci barab bii, ndax kuy faral di topp waxtaan yi at mu jot da nga gis ay taxawaayam ci biir liggéey bi. Boroom xam-xam la, gëstukat la, jàngalekat la, yarkat la. Bokk na ci jëmm yi nga xam ne lii ñuy wax ay bayaan ci jumaa ji sax ci ñu koy taxawee ci la bokk. Kon Sëriñ Sam, ku miin jataay bi danga ko miin. Sëriñ Sam Bousso moomu nag moom lañ fas yéenee ànd ak moom ci tomb boobu mu fas yéene koo jàngatal. Jàpp naa ne suñu ko mayee nopp te teewlu ko, danañ mën a jariñu bu baax a baax a baax ci tomb bi nga xam ne fas yéene na ko indi tey. Kon ñi ngi sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew ci tasukaayu xabaar yi, moo xam rajo la wala télévision wala site internet. Xanaa di jël kàddu gi rek di ko jébbal Sëriñ Sam, bu ko defee mu tàmbali waxtaan wi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ko tawfiq ak xel mu dal, ubbi dënnam ba mu mën a jottali njàngale mi ci anam gi mu ko soobee. Kon Sëriñ Sam, bismillah, kàddu ga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci weer wu tedd wi ñu jaamu ko ci tamu nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Di ñaan subhaanahu wa taala jotaay yi ñuy am mu def ko fi misaani xasanaatina. Di sant bu baax it mbokk yi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bu am solo bi, di ñaan Yàlla mu barkeelal te seenub liggéey ca ñu daje cee ngërëmul Yàlla, daje cee ngërëmul yonent bi, daje cee ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ni ko Sëriñ Abdullahi Diop ubbee rek, muy tomb boobu nga xam ne mooy at tarbiya ruuxiya, ci ñu bëgg a waxte xaajatul asr ila tarbiyatu ruuxiya, yu baree tax nu war koo waxtaane. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama da ko togg ñaari mission, ñaari yitte yu am solo, mooy mu sellal ak jaamoom, waaye mu dundal suuf si mu nekk ba man koo jaamu, mooy ixlaasul ibadati lillah ak imaaratul ard. Ñaar yooyu nga xam ne ñoo gën a yitte, mooy yitte ji gën a lu doomu aadama di gën a yittewoo ci kaw suuf, yitte ji ci gën a kawe mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ku sell. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin. Suñu boroom subhaanahu wa taala bi mu wàccee yonent yi ak anbiya yi, lim leen togg it mooy ñu leeralal jaam ñi li suñu boroom bëgg ci ñoom, jàngal leen ay tereem ak i ndigalam, wan leen yoon wi ñuy jaar ba am ngërëmam, ngir ëllëg nit ñi duñu taxaw ci kanam seen boroom ne ko xamuñu woon li nga bëgg ci ñun. Moo tax li yàlla yakuna linnaasi ala llahi xujjatum ba'da rusul. Moo tax yonente yépp seen yitte moo doonoon jàngal nit ñi, tazkiya leen, sellal leen, yar leen. Ñi wuutu yonente yi alayhimu salaam mooy waliyu yi ak mujaddiduun yi ak saalixuun yi, ñoom it ci jéego yooyee rek lañ topp, mooy ca njàngalem yonente yi lañ ñëw di ko yeesalaat, di delloowaat nit ñi ci seen boroom, di leen xamal yoon wa ñuy jaar ba am ngërëmam, yoon wa ñuy jaar ba buum gi leen jokkaleeg seen boroom di gën a dëgër. Waaye ku ne xam na ne jamono ji ñu toll, liy soxal nit ki dox diggam ak boroomam bari na, liy soxal nit ki dox diggam ak yitte ji ko fi ji tax Yàlla bind ko teg ko ci kaw suuf, te mooy mu sellal ak jaamoom, te mooy mu defar kaw suuf ba man fee nekk, ba man koo jaamu. Li dox diggante doomu aadama ak mission boobu yu baree baree bari la. Moo tax it jafe-jafe yu bari la doomu aadama di dund ci kaw suuf, ay crise yu bari la doomu aadama di dund ci kaw suuf. Dund gu teey gu sell jafe na ci kaw suuf. Li ko waral mooy sori gu doomu aadama sori njàngalem yonent yooyu ak njàngalem nit ñi wuutu yonente yi di jàngale li Yàlla bëgg. Ku ne xam na ne adduna bi avancé na ci wàll yu bari, wàllu koom-koom, wàllu technologie, wàllu industrie, ba doomu aadama am na jumtukaay yu amutoon, waaye taxul dundam neex. Fi nit gën a avancé ci àdduna, man nga ne fi la gën a bane jafe-jafe. Gis ngeen xeex yi ni mu bare, crise yi ni mu bare, Gis ngeen xëccoo bi nim tare. Gis ngeen ñi gën a jekku, ñi jàpp ne jekku nañ seen àdduna, ñoom la seen dund gën a naqari. Fala xaru bi gën a bare, fala met rayante bi gën a bare. Loolu lépp mooy jamono nit ni muy dund ci àdduna, ay jafe-jafe rek la àndal. Nit ki lu muy wut ci àdduna ba am ko rek, ba defee ne noppaloo ci des, foofu boobu la gën a sonn. Nga gis àdduna ñuy deekub xiif, gis ñoo xam ne la leen sonal mooy lekk gu ëpp ba mënatuñu contrôler seenu yaram. Nga gis ñoo xam ne amuñu fuñ dëkk. Nga gis ñoo xam ne ña ngay seen yitte mooy ñoom dem ca xëy na pla dem ca weer wa wala dara ngir mu jaral leen def ci ay milliards. Loolu yépp ñu ngi koy gis ci jamono ji ñu toll. Gis ñoo xam ne seen dund day ëpp ba dañ koy tuur sax. Loolu yépp rek kon moo war a tax nit jafe-jafe yi muy dund rek mooy sori boroomam. Kon mu mel ne kon nit aaje woona seetaat ay jafe-jafeem ci biiram. Waaw, jafe-jafe yi àdduna bi toll, nit daf ko war a seetaat ci biiram, seet la koy saafara ci boppam. Loolu moo waral ñu war a xalaataat njàngalem yonente yi ak njàngalem nit ñu baax ñi. Te la ca jiitu mooy tazkiya, mooy defar ruux, mooy at tarbiya ruuxiya. Moo tax kon waxtaane lu mel noonu am solo lool, ndax bu ñu xoolee ci fii ñu nekk rek, borom barab bii mu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, loola moo nekkoon yitteem, mooy yar nit ñi, defar seen ruux, defar seeni xol. Loolu danañ faral di indi waxi Sëñ Mbàkke Buso jam waxoon ci huwa al-ghawthu wal mixyaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naimu. Nee na moom yar na suñuy xol, yar suñu yaram ba xol yi sell, yaram yi nooy ci jaamu Yàlla. Te loolu ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon. Moo tax ka ko doon tagg ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin wa ma fil jiili sarwaaka. Ñu gis na it àdduna, nit jullit bi ak dundam munta jub, munta am équilibre te bàyyiwul xel ruuxam. Ak lu mën a am ci koom-koomu àdduna, ak lu mën a am ci daraja, ak wàccuwaay wu mën a am, saa bu fexee ba diggam ak boroomam buum nga ko jokkale dëgërul, ak dundam du mën a neex, ak dundam du mën a teey. Gis nañ ne it jamono ji ñu toll, nit ñi ñi ngi am widd ci wàllu ruux, mooy azma ruuxiya ak azma xuluxiya. Ndaw ñu bari seen yitte tey mooy màndal seen ruux ba fu ne ña nga fa daw jëm, ba sax bari na ñuy exploiter loolu, di wëlbati ndaw li di leen jëmale ci loo xam ne bokkut ak la leen tax a jóg. Te la ko waral rek mooy xiif buñ xiif, bëgg guñ bëgg luy dundal seen ruux, di ko wuti fu ne, di ko wute ci lu ne. Ba loolu bari indi na sax ay jàdd-jàdd léeg-léeg. Kon yooyu yëpp ay sabab la yu war a tax ñuy nafar waxtu nekk lii di at-tarbiya ruuxiya. Mooy yittey yonente yi, di yittey nit ñu baax ñi, waaye it suñu dund da koo laaj. Ca it gis nañ ne bari na ay jafe-jafe yoo xam ne suñ delluwut defar suñu ruux, jafe-jafe yooyu duñ mën a tàqalikook moom. Moo tax tomb yooyu sëñ Abdoulaye junju, moom rek ci la ñuy tënk waxtaan wi, mooy jamono ji fii mu toll ak ni ñuy dunde ca ma junj ko léegi, lan moo ko waral ba tax ñu aajowoo dëgg-dëgg lii di defaraat roo yi, yaraat ko, sellalaat ko. Tarbiya ruuxiya boobu it mooy lan ak ban yoon lañ ko war a mën a jaare? Loolu it danañ ko tënk incha allah ci xëy na li ci waxtu yu maye. Mën nañ ne kuy xool àdduna bi fi mu ne nii, Yiñ ciy jàmbat bari na, yiñ ciy jàmbat bari na, waaye ku ko seetlu mënees na ci tudd ñett yoo xam ne kuy seetlu rek li ñu tuddee géopolitique, maanaam di xool àdduna bi ni muy tëddee ak réew yi mu tëddee, nga gis ne daanaka manante moo fi nekk. Réew bu mag mu nekk ay maslaxaam lay xool, mooy intérêt ak njariñam lay seet. Bu mënee wan réew mu ndaw ngir am àgg ca intérêt yooyee, du deng deng ci def ko. Kon nga xam ne li ñuy wax haymana, maanaam bëgg a noteel, daanaka réew yu mag yi moom la ñuy dund ak réew yu ndaw yi. Kenn ku nekk nga ëpp doole daal, loo ko mënal ci intérêt ya nekk ca moom, ca suufam, loo ca soxla la ngay yoon wa ngay def ba am ko, bu donte ay nit ñu bari dañ ciy dee sax, jaral na. Gis nañ guerre yi fii am yoo xam ne ay réew yu mag ñoo koy sooke ngir rek xëy na pétrole bu nekk fi barab sàngam ñu bëgg caa jot, wala yenn mbell yu nekk ci barab sàngam ñu bëgg faa jot, fexe ba sooke fa ay xeexoo yoo xam ne ay junni junni doomu aadama danañ ca faatu, ca dara waralu ko lu may ñoom la fa suuf sa nekk, la ci biir suuf sa rek lañ soxla ba mën a gën a yaatal seen doole, gën a mën a yaatal seen maanaam noteel. Ñu gis ne adduna bi it ba tey li ñu tuddee maanaam maddiya, mooy nit ñi topp matière, topp am-am, topp àdduna, daanaka moo not ci àdduna bi tey jii. Lépp loo xam ne ni borom doole yi ñi ngi koy yëngu mooy lu yokk seen doole. Politique yi xew ci àdduna bi yépp, boo ko dee seet tey, amul lenn loo xam ne ci ay xiyam la tënku, maanaam ay valeur, maanaam xool ne lii dafa baax, lii dafa jaadu, lii day jariñ doomu aadama moo tax. Waaye politique yépp li ko lal mooy ay intérêt. Moo tax nga gis li ñuy wax isdiwaajiya di am, maanaam lu ñuy jàmbat fi barab ba dal ci kaw kooka, dinañ gis beneen réew def ko, ñu aar ko. Nga xam ne kon réew yi seen doxalin léegi seen intérêt doo nga ko lal ci loolu lépp màdd moo ko waral, mooy matérialisme bi nga xam ne moo not ci àdduna bi tey. Bokk na ci li ñuy jàmbat mooy corruption, li ñuy wax alfasadul idaari, loo xam ne àdduna bi yépp la lëmbe léegi. Mooy ñi jiitu waxtu nekk seen yitte mooy nu ñu def ba alal yi jaar ci seen loxo ci jëm ci askan wi, nañuy def ba la ci ëpp dem ci seen poos ci ay pexe. Nga xam ne kenn ñu ci baree bari amatuñu wara, mooy sàmmuwuñ ci alal yi ñépp bokk, ñu fexe ba wëlbati ko dugal ko ci seen poos. Yàqute googu gu law ci àdduna la, mooy ñi ngi koy jàmbat waxtu waxtu wu nekk. Loolu ci jaayante beeg jëndante bi diggante réew yi, diggante entreprise yu mag yi ak société yu mag yi, réew mu ñu dugg loola tasaaroo fa. Loolu yépp ñi ngi koy seetlu ci àdduna bi ñu toll. Bokk na ci li ñuy seetlu ci jamono ji ñu toll it mooy li ñuy wax alhuwa bayna al aghniya wal fuqara, maanaam diggante bi dox ci ñi oomal ak ñi ñàkk dafay gën a yaatu waxtu wu nekk. Dañ doon wax ne boo seetloo koom-koomul àdduna, lu mat 100 bu ne lay 80 ya, man nga ne li ko yore ci àdduna bi matuñu 20%, maanaam 80% ci koom-koomu àdduna tey mi ngi ci loxol lu matul 20% ci nit ñi. Mooy tax nga gis ñu am lool, nga gis ñu ñàkk lool. Gis nañ ñoo xam ne tey man nga ne xiif dafay faagaagal ay doomu aadama, wéradi di fa faagaagal ay doomu aadama. Nga gis ci wet gi ñoo xam ne lañ am xamuñu nuñ koy def ba dañ koy jox ay mala. Da nga gis foo xam ne la seeni muus ak seeni dawkat di dunde, maanaam ay milliards la yoo xam ne boo demoon feneen ñoom mën nañ caa suqali seen bopp, waaye duñ leen duñ nga xam ne kon adduna bi fi mu ne nii àgg na, jaxasoo na jaxasoo goo xam ne ñi am dañuy gën a am, ñi ñàkk dañuy am jafe-jafe pour fekk ñi am. Ci loolu lépp mooy doxiinu capitalisme moo ko waral. Mooy léegi alal mooy jur alal, maanaam alal mooy jur alal. Nga xam ne ki am alal bu sàmmuwul rek, maanaam mën naa faagagal lu ne ci kanamam. Ndax léegi doole rek du tax a am alal, waaye jëm bi da ngay dem ba nit ki bu amul alal pour mu amutoon alal da koy jafe, ndax capital mooy jur xaalis léegi.
Loolu yépp ci ay jafe-jafe la yoo xam ne àdduna bi ñu ngi koy dund. Boo ñëwee ba ci biir l'islam bi, li ma doon wax lépp mooy lu maase ci àdduna bi la. Waaye boo ma ñëw ba ci alamul islam yi, mooy monde islamique bi ci boppam, moom it li nga fiy gis lu doy waar la ci ay groupe, ay mbooloo yuy xeex ci seen biir, ay réew yuy xeex seen biir, ay xëccoo bu dul jeex. Loolu ku ci doon jox ay misaal, misaal yu bari la. Ci biir jullit yi gis nañ ci maanaam ay déggin yoo xam ne yu teeng la ci dégg diine, maanaam qiraa, lecture boo xam ne dañuy wax maanaam mutatarrifa la, qiraa mutatarrifa li diin. Loolu gis nañ ko ci biir diine ji. Loolu it am na ci détail yoo xam ne dañ koy junj rek. Mooy jafe-jafe yoo xam ne àdduna bi ñu ngi koy dund, rawatina al alamul islami. Nga xam ne diine, ku ne xam na ne diiney lislaam diiney i'tidaal la, diiney digg doomu la, waaye am na ñu ko déggin déggin yoo xam ne déggin wu tar la, déggin wu teeng la. Ci biir alamul islaam yi ba tey gis nañ ne am na jàngoro ju dal tubaab yi, mi ngi bëgg a agsi ci ñun, mooy nekk société de consommation. Nga xam ne dund gi lépp mooy looy jëfandikoo rek mooy nokk sa yitte, maanaam looy sol, fooy dëkk, looy lekk, looy jëfandikoo ci ay jumtukaay moo ñu jiital ci ay waruwaay, ay coliin, ay matériel boo xam ne waxtu nekk mi ngi ñu wër, ñu di ci mu jiital ñu ci xeetu jaamu Yàlla, jiital ñu ci defar suñu digganteeg suñu boroom. Nga xam ne daanaka mën nga ne la Umrul Xays doon wax bu yàggoon ba tey am na ñoo xam ne dégg-dégg boobu la ñu am: tamatta min ad-dunya fa innaka faani min an-nashawaati wan nisaa al xisaani. Am na ñoo xam ne seen dund bi yépp ci foofu lañ ko tënk, maanaam lu seen bakkan bëgg, lu seen yaram bëgg ci bànneex, loolu rek mooy seenu dund. Li ci gën a metti it mooy loola dafay rogalaat rek di dem, day dugg ba ci biir jullit yi, waaye sax mën naa dugg sax ba ci biir turuq suufiya yi nga xam ne ñoom seen lay la fondement seenu dund mooy bañ a not seen bakkan, bañ a topp àdduna bi ci seeni bëgg-bëgg. Bu demee sax ba ci biir loolu da ngay gis léegi ëpplente bi ak bëgg àdduna gi rogalaat na sax ba ci suñu biir. Nga xam ne da nga gis ñoo xam ne seen yitte yépp mooy ay tabax wala ay waruwaay wala ay ak col. Loolu lépp mooy fekki tubaab yi ci nga xam ne ci wàllu consommation. Ndax boo xoolee média yi yépp, lu ñuy tasaare mooy nu ñuy def ba nit ñi di consommer la ñuy liggéey. Film yi ngay gis ak loolu lépp luñ ñuy jaay la rek la, ndax kenn ku nekk ni ngay dunde ak li ngay sol léegi yaa ngi koy xool ci li ngay gis ci média yi. Loolu kon jur na ñu dem ba nuur lap ci wàllu consommation, ba fàtte sax mission bi ñu fi taxoon a ñëw ci kaw suuf. Ci ñu baree bari fàtte ne ñaar dafa am: li ñu fi tax a ñëw mooy jaamu Yàlla, ak li ñu fi tax a mën a nekk ba jaamu Yàlla, muy ay conditions. Ñu bari nag dañuy ba fàtte li ñu fi tax a nekk ba yem ci conditions yi rek, fàtte ëllëg. Kon mën nañ ne yooyu ma junj ci ay jafe-jafe, moo xam ci àdduna bi, moo xam ci biir jullit ñi la, moo xam sax ba ci biir turuq suufiya yi, maanaam ndax damay joxe misaal ci foofu, ndax foofu moo waroon a gën a ñoŋ ci loola, bañ faa tàbbi, bañ faa, ndax ñoom tarbiya ruux ya mooy cosaanul seenu nekk. Loolu rek kon moo tax xalaatkat yi ak bindkat yi ak yarkat yi ñépp ñi ngi xalaat lan moo war a saafara, lan moo war a delloo siwaat doomu aadama mu defaraat diggam ak boroomam ba jafe-jafe yii mu nuur mu génn ci. Loolu mooy yittey xalaatkat yépp, mooy yittey bindkat yépp. Waaye nag li ci gën a fés rek mooy gis nañ ne dañoo sori guñ sori njàngalem lislaam, sori guñ sori suñu buum gi ñu jokkaleeg suñu boroom, mooy tarbiyatu ruux, maanaam ñàkk gum ñàkk am jeexit ci jamono ji ñu toll ak ginnaawal guñ ko ginnaawal. Ndax xool nañ mboolem politique yi ñuy def ak xeetu système éducatif yi, taxul mu saafara jàngoro yi doomu aadama yi dund. Moo tax kon ñu war a delluwaat ci tarbiyatu ruux, xool foofa ba xam mën naa am mu indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne àdduna mi ngi koy dund.
Kon tarbiyatu ruux boobu mooy lan dëgg-dëgg, ak ban manhaj mooy manhaj bi ñuy jaare pour yar ruux yi? Sëñ Ablaye junj na ko léegi ci Yàlla ni mu bindee doomu aadama, muy bind ko mu doon am yu ay wet yu bari yoo xam ne dunduk doomu aadama da koo làmboo. Mooy doomu aadama am na ñetti wàll, mooy am na jëmm muy yaram, am na xel muy xalaat, am na ruux. Ca bu ci nekk dafa am lu koy dundal, dafa am lu koy toppatoo, dafa am lu koy saytu. Ku ne xam na ne yaram li koy dundal mooy lekk ak naan ak faju ak di yëngutu. Loolu mooy dundal yaram, lekk ak naan ak di faju ak di yëngutu, loolu mooy liy dundal yaram. Waaye xel li koy dundal mooy di ci xalaat ak di jàng ak di dolli ko xam-xam, loolu mooy luy dundal xel. Te xel ak yaram ci la nit di jëflenteeg environnement bi ko wër, maanaam al bii al ijtimaaiya. Nit ki ngir mu dund ci kaw àdduna soxla na yaramam, waaye soxla na xelam. Ci xel ak yaram mooy jumtukaay bi nit am pour fi muy dund ak ñi muy dundal mu jëflenteeg ñoom. Waaye ruuxam nag mooy wàll gi nga xam ne moom boroomam la ciy jëflenteel. Ruuxam mooy genn wàll gi nga xam ne ci nit boroomam la ciy jëflenteel. Mooy wàll gi nga xam ne saa bu ko nit ki sàgganee ruuxam, mooy sàggane na diggam ak boroomam. Su fekkee ne nag dafa bàyyi xel yaramam, bàyyi xel xelam, ca loolu mooy xew ci àdduna bi. Suñu yitte yu bari ñi ngi ko def ci luy dundal suñu yaram ak lu koy wéral. Hôpitaux yi ñuy tabax ak usines yi ñuy liggéey ak muy defar loo xam ne suñu yaram a ko soxla. École yi ñuy ak université yépp nga xam ne lañ fay jàngale boo ko seetee pour xel la, waaye liy defar ruux moom ay nit ñoom ñoo ca nekkal seen bopp di ca góorgóorlu, defar ay jàkka, defar ay daara, ndax wàllu googu mooy li nga xam ne moom dëgg-dëgg mooy dundal ruux. Tarbiyatu ruux nag kon mooy ni ngay toppatoo yaram, nga toppatoo ko sa ruux ba buum gi la jokkaleeg sa boroom subhaanahu wa taala gën a dëgër. Te mooy am na ñu ko tuddee aljaanib al aatifi fil islaam, mooy diggante gëm Yàlla, ragal Yàlla, yaakaar Yàlla, wakiirlu ci Yàlla, yooyu nga xam ne amalul qulub la, nga xam ne xol moo koy jëf. Yooyu mooy dundal diggante nit ki ak Yàlla, ndax mooy liy takkale nit ki ak boroomam subhaanahu wa taala, wàllu googu. Kon yittewoo wàllu googu te mooy wàllu xol, mooy defar ko, toppatoo ko, loolu mooy tarbiyatu ruux. Ni yaram aajowoo tadrib, ni la sa bakkan ak sa ruux aajowoo tadrib, maanaam aajowoo tàggat, aajowoo toppatoo, aajowoo bàyyi xel ba doo ci sàggan. Ndax nit ki saa bu demee ba di bàyyi xel boroomam, day dem ba yitteem ak iraadaam ak bëgg-bëggam lépp da koy tënk ci bëgg-bëggu boroomam. Day jiital iradatullahi subhanahu wa taala ala iradatihi, ci bëgg-bëggu boppam. Nga xam ne bu boobaa ci lay mën a nangoo ndigalul Yàlla yi. Ndax nit ki bu jiitalee bakkanam, léeg-léeg mu sàggane ndigalul Yàlla, ndax bakkanam daf koo jiital. Waaye saa boo demee ba li Yàlla bëgg moom ngay bëgg, li Yàlla bañ lool ngay bañ, lool la la koy may mooy defar sa ruux ba sa buum gi la jokkaleeg sa boroom gën a dëgër. Ndax dañuy wax ne ruux ci suñu boroom la jóge. Njëkk muy ñëw ci yaram, di dugg ci yaram, ci suñu boroom la ruux jóge. Yàlla bari na foo xam ne buy tudd ruux da koy askanal ci boppam. Am na fu muy waxe bi mu bindee doomu aadama ba jox ko melokaan wi mu amee, daf koo sol ruuxam. Fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi Kon gis nga ruux subhaanahu Yàlla daf koy moomale boppam, ci boppam la jóge. Ñu wax ne ruux googu nag nga xam ne lu sell la, jóge ci suñu boroom, bi nga xamee ne jaxasoo na ak yaram ba nekk ci beneen bii ah bu bokkut ak ba mu jóge foofee nag la buum gi ko jokkale woon ak boroomam di néewe doole, di nekk di am dof. Muy laaj nag nit ki gën a delloowaat ko fa mu jóge woon, dooleelaat ko ba ak jokkoom ak boroomam gën a dëgër. Moo tax alayhi salaatu wassalaam ci xadis boobu muy wax ne yuladul insaanu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Fitra boobu dañuy wax ne kon mooy ruux ni mu selle, ni doomu aadama selle bu jógee ci boroomam ca dara raxawu ko. Bu ñëwee nag ba nekk ci benn milieu, benn bii a ba mooy am lu muy def ci moom, moo am ay coppat yu muy def ci moom, mooy tax ba nit xaw a sori boroomam, xaw a fàtte boroomam, yittewoo leneen. Am na ñuy wax sax ne wax Yàlla ji muy wax ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnahu asfala safilin, loolee lay junj mooy ahsanu taqwim, mooy nam ko binde woon ba mu laataa jaxasoog leneen lu ko rax, lu ko soppi. Nga xam ne nit kon bu xasee wàcc ci kaw suuf, nekk ci environnement boo xam ne ruuxam mi ngi ci biir yaramam, am ay bëgg-bëgg yu bokkut ak bëgg-bëggi boroomam, loola mooy day gën a sori boroomam. Léegi yitteem nag mooy delloowaat ko ba ruux du soxla dara lu ma Yàlla, du xiif dara lu ma Yàlla, du bëgg dara lu ma Yàlla. Manhaj bi nit ki mën a jaar nag ba àgg foofu, ba nga xam ne dootu ay bëgg-bëggam ak yitteem lépp boroomam lay doon, loola mooy kon ruuxam na not na yaramam, ruuxam moom la jiital ci xelam. Loolee nag ab manhaj bi koy maye, manhaj boobu nag mooy al manhaj at tarbiya suufiya, maanaam manhaju tasawuf dëgg-dëgg mooy manhaj bi nga xam ne moom la ñu mën a jaar ba àgg foofu. Te àgg foofu rek mën nañ koo delloo ci xadiisu bu siiw boobu Sidna Omar radiyallahu anhu bi mu nettali bi Jibril ñëwee ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ca di ko laaj mal iman, mal islam, mal ihsaan. Wàll gu ci nekk muy imaan am na manhaj boo xam ne ca ngay mën a jaar, mooy manhaju tawxid. Islaam te mooy ibaadaat yi am na manhajul fiq, waaye ihsaan mooy maqaamul ihsaan, manhaju tasawuf fa nga mën a jaar ba àgg ci maqaama boobu, mooy dem ba booy jaamu Yàlla mel ne yaa ngi janoog suñu boroom. Boo mënta àgg foofu it mu wóor la ne booy jaamu Yàlla sa boroom mi ngi jàkkaarloo ak yow. Loola la muy def ci nit ki ci ak sell ak teewlu boroomam ak bañ a am lenn lu dox diggam ak boroomam, lak manhaj ba ko mën a may mooy at tasawuf, at tarbiya as suufiya. Moo tax jaanibu tarbiya suufiya, nit même ñi nga xam ne sax baatu tasawuf moom bëgguñu koo dégg, ja maanaam la ca biir tasawuf mënuñu koo ñàkk. Moo tax am na ñoo xam dañ koy tudde léegi aljaanibul axlaaqi wala al ilmu suluk, wala ñu koy tudde ar raqaiq, wala am yeneen yu tur yuñ koy wutal, donte sax ndax turu tasawuf boo am na ñoom dañ koo sib ba jàpp nañ ne lu maanaam waruñu ko, maanaam bokkul ci lislaam parce que tuumaal nañ ko, waaye xam nañ ne la nekk ca biir du mooy lubbul islaam, du luñ mën a du lu mën a ñàkk. Waaw, du lu mën a ñàkk. Ndax Sëriñ Tuubaa boo gisee buy misaal ci téere yim jàngale yépp, lislaam bu dee jëmm mu ne ruux gi daf koy wax mooy imaan, jëmm ji mooy islaam, waaye li tax du rafle mooy ihsaan. Kon mun xaaj la ci diine joo xam ne munta ñàkk. Moo tax kon mooy jaanibul axlaaqi fil islaam, mooy li nga xam ne mooy biiru nit ki ak xolu nit ki, li koy li li wàll gi koy toppatoo. Moo tax imaamul Junaydi radiyallahu anhu ba muy wax lan mooy tasawuf, moom dane rek mooy ay jikko. Kon ku la gën a sori ci jikko moo la gën a sori ci tasawuf. At tasawufu axlaaq, fa man zaadaka fil xuluqi faqad zaadaka fi tasawuf. Kon ku la ëpp la jikko, kon kooku moo la jiitu ci tasawuf. Moo tax am na ku ko taarif Ne tasawuf mooy ilmun bihi tasfiyatul bawatin min kadarati nafsi fil mawatin, mooy xam-xam bi nga xam ne ak yoon wi nga xam ne ci nga mën a jaar ba sellal sa biir. Ndax nag ki sàggane tasawuf mën naa góorgóorlu ci jaamu Yàlla, bari na koo xam ne mën naa sonn ci julli lool, mën naa sonn ci koor lool, waaye jeexit yam war a def ci xolam amu ca. Day mel ne loola mën na koo jural sax ay ayibi xol, mu am ak rëy ci bi kawam, maanaam kum bu du am sàmm gi mu war a sàmm. Loolu dinañ ko gis kuy góorgóorlu jaam Yàlla, waaye bu ngeen jëflantee nga gis ci moom ñàkk a sàmm, gis ci moom rëy wala kiñaan wala yeneen jikko yoo xam ne ci xol lay nekk, ci bu ko nit ki bàyyiwul xel mën naa dem ba yàq lu bari ci diineem. Moo tax am na ku sara bayit woowu ma wax léegi, wax ne kon ma tasawuf mooy lan? Mooy xam-xam bi nga xam ne ci la ñuy mën a xame nooy sellale sa biir ci nëx-nëxi bakkan, te mooy ay ayibi bakkan ak melokaan yi nga xam ne melokaan yu ñu taamu wut la, yu mel ne iñaan, yu mel ne rëy, lu mel ne bëgg aw tagg, lu mel ne ngistal, lu mel ne mereku la deful dara, lu mel ne di xemeem, lu mel ne nay, yoo xam ne ci mbiri xolum nit ki lay nekk. Te it tasawuf mooy manhaj bi nga xam ne ci nga mën a jaare ba liy gàllankoor nit di dox diggam ak boroomam, ruux gi nga xam ne dafa war a jokkaloog boroom waxtu wu nekk, am na luy dox diggam ak moo diggam ak loolu, te mooy ñu koy tudde ay aqabaat. Ilmu tasawuf mooy yittewoo aqabaat yooyu, maanaam pakk yi dox diggante nit ki ak boroomam. Kon manhaju tasawuf mooy sellal nit ki, defar ruuxam, def ci moom ay jikko yu rafet, def ci moom mën a muñ, def ci moom lewet, def ci moom mën a gënal keneen, mën a joxe yëpp lu mu bëgg lool, yéene keneen aw yiw, bëgg nit ñi ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu yëpp moo tax Sëriñ Tuubaa bi muy wax melokaanu suufi, maanaam ba mu waxee ay taarifaat yu bari, moom lam tënk ne wal xaasilu suufi yi, dafa wax ne aalimun amin bi ilmihi xaqiqatan walam yamin. Daal di indi nag ay melokaan: fa saara saafiyan min al akdaari, mumtali al xalbi min al afkaari, munqatian li rabbihi min al bashar, musawiyan dinaara aynin bil madar. Waaye nga gis melokaan yam ca teg: kal ard yurma fawqahu kullu qabix, wala turi min batniha illa al malix, yata'uha al karimu wal laimu wal barru wal aasi wa tastadimu, wa ka saxaabi wa ka qatri al maai fi zilli wa saqi bil istisnaai. Nga xam ne kon nit ki bu xamee xam-xam bu sell, jëfe xam-xam boobee, bañ a jeng, lam koy jural mooy day sell ci ay kadaraat, kadaraatu nafs yooyu ñu waxoon. Dafay mujj mën naa nekk ci biir nit ñi di jaxasoog ñoom, waaye léppam ci boroomam la koy delloo. Munqati'an li rabbihi min al bashar, day jëm ci boroomam donte mi ngi jaxasoog nit ñi, waaye nit ñi duñ ko tënk ci dara loo xam ne ci boroomam la jëm. Bu boobaa lii ñu doon wax nii, nga xam ne jiital bëgg-bëgg àdduna, jiital consommation, jiital yi nga xam ne ay xutaamu dunya la, da cay mucc, ndax musawiyan dinaara aynin bil madar. Waaw, bu sa xol defaroo rek, àdduna du la jiital, bëgg-bëgg àdduna la jiital, am amu àdduna du la jiital. Bu boobaa day mujj mën a dékku lépp, mën a muñ ba noppi yamale ñëpp. Kal ardi yurma fawqahu kullu qabih wala turi min batniha ila al malih. Kooku luñ ko mën a teg ci kawam, biiram day sell, xolam lu rafet rek la cay ëmb, lu baax rek la cay ëmb, yamale ñëpp nag. Yata'uha al karim wal laim wal barr wal aasi wa tastadimu wa ka saxaabi wa ka xatril maai. Bu dee jariñ it du am xejj ak seet. Melokaan yooyu nga xam ne melokaan yu jafe la, li koy may nit ki mooy tarbiyatu ruux, li ko may nit ko mooy manhaju tasawuf. Moo tax boo xoolee nitu tasawuf yi, foofu lañ yitte, foofu lañ jëmale seen yitte, mooy nit ki nu muy def ba sellal diggam ak boroomam. Loolu nag am nañ ci ay wasaa'il yu ñu ciy jëfandikoo, am na ay jumtukaay, waaye it am na wàll goo xam ne ci ñoom rek nga koy fekk, mooy liy sàmm nit ki, pakk-pakk yi nu muy def ba mucc ci. Ndax sa ruux buñ ko misaaloon ci garab goo xam ne yaa ngi koy jëmbat di ko suuxat, wasaa'il yi mooy li koy suuxat ngir mu dund. Waaye nag boo ko aarul ci ngelaw, aaroo ko ci am ruur, aaroo ko ci max gu nekk ci biir man koo yàq, bu boobaa garab ga du dund.
Moo tax sa ruux li koy dundal boo ko dee def te aaroo ko ci li koy gàllankoor, résultat ba nga ci bëgg doo ko ca mën a am. Moo tax ñoom ñuy teewoo al aqabatul arbaa, nga xam ne téere tasawuf yépp daanaka boo demee da nga ko ca fekk. Cañ koy tënke nashhadu mooy nafs, al hawa, ad dunya, al shaytaan. Mooy ñeent yi nga xam ne moom la ñuy tudde ñeenti noon yi nga xam ne ku bëgg a jëm ci Yàlla fokk nga jàmmaarloog ñoom ba not leen. Muy ñeent yooyu. Boo demee ci tàmbuli jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in, moom la Sëriñ Tuubaa di junj foofu, ndax ñeent yépp tudd na leen, moom wax benn bu nekk fa mu mujj ak yow. Kon ñeent yooyu danañ junju ki bëgg a defar ruuxam naka la war a jànkonteeg ñeent yooyu ci ni ko ahlu tasawuf di jàngale. Sëriñ Tuubaa boo demee ci Maxaaliqu Niiraan mi ngi lay wax ne boo demee ba bëgg a jihaad, maanaam jihaadu nafs, mooy bëgg a defar sa ruux, ñeenti noonu yi moom baye boo nga bàyyi leen xel. Wa in suriftumu ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al aaadi wa huwa la amri al jihaadu al akbaru kama bihi anhum ataana al xabaru. Mooy nafsan wa dunyan summa shaytaanan lain hawan fa kulluha aduwwun la yalin. Nee na bakkan ak àdduna ak seytaane mu ñu rëbb ak hawa, nee na ay noon lañ yoo xam ne noon yoo xam ne du ñu teg seeni ngànnaay mukk. Da ngay fexe ba jàmmaarloog ñoom ba not leen rek, mais ñoom duñ istislaam. Bakkan am na ñu ko jàppee ne mooy ruux bi mu demee ba jaxasoog yaram, am ay bëgg-bëgg, ndax yaram moom dafay am lu mu bëgg, bëgg-bëgg yooyu mën na caa am lu jub, mën naa am lu jubut. Bu fekkee ne amul nag lenn lu ko tënk ba wëlbatiku bëgg-bëgg yooyu jëmale ko fu baax, bu boobaa mooy kooka dañuy wax ne ko ku topp nafsoom la, ku topp bakkanam la, ndax bakkan moom daf koy jëmale ci foo xam ne bokkut ak mën naa bokk fañ bëgg ruux ga jëm fa. Waaye moom nag dañuy wax ne comme dafa nekk ci sa biir, dafa ànd ak yow, mooy sa mën nga ne mënoo tàqalikook moom, mooy tax mooy noon bi nga xam ne moo gën a wex ci noon yooyu. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne nit ki munta jariñu te jihaadatu nafsoom, maanaam deful jihaadu nafs, maanaam jariñu mënoo koo def ci defoo jihaadu nafs. Man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida. Kon nit ki suñu borom da koo booleeg nafs, kon mu war a jànkonteeg moom, war a fexe ba la muy bëgg te du lu jub mu bañ ko caa topp. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Yàlla daf caa teg ne qad aflaha man zakkaha wa xad xaaba man dassaha. Kon texe dëgg-dëgg mooy fexe ba tazkiyatu nafs. Kon bu ñuy wax jihaadu nafs lépp mooy tazkiyatu nafs rek, bañ koo topp ci ay bëgg-bëggam, bañ koo topp ci jikko yi nga xam ne mooy nekk ci nafs, muy lu mel ne rëy, lu mel ne kiñaan, lu mel ne ngisal ak yooyu nga xam ne ak gis sa bopp, yooyu nga xam ne bakkan moom foofa rek la lay woo, foofa rek lay jëm. Jihaad ak moom kon mooy fexe ba taqalikoo ak yooyu. Ibnu Ataillahi ci téereem boobu bu siiw boobu di Alxikam ma ngay wax ne aslu kulli masiyatin wa shahwatin wa gaflatin ar-rida an nafs. Boo xoolee mooy Yàlla yépp seen cosaan, bànneex yépp, càgganteeg yépp, li koy indil nit mooy gërëm boppam, maanaam ànd ci lu neex bakkanam neex ko. Nooy jihaad ak moom nag, nooy jànkonteeg sa bakkan boobu, mooy lam lay woo nga bañ ko caa wuyu, lam lay woo ci gis sa bopp, lam lay woo ci ay bànneex, lam lay woo ci lu neexul Yàlla nga bañ ko caa fekk. Fexe ba di ko sellal lépp luñ ne jikko ju baaxut la, juy jàngoro juy dal bakkan. Loolu boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu yitteel na ko lool ba muy wax amraadu nafs aw amraadul qulub, maanaam yi nga xam ne mooy rag-rag yi nekk ci biir nit ki ca mu war koo saafara.
Ndax bakkan boo ko toppee, dañuy wax ne ki bëgg àdduna kese sax, àdduna bii nga xam ne yow waxuma mbirum àllaaxira, mbirum ngërëmul Yàlla, waaye réussir ci àdduna sax boo toppee sa bakkan dina la jafe. Ndax am na loo xam ne boo ko bëggee, muy bu dee da ngay jàng, dana maanaam war ngaa sonn, war ngaa ñàkk a nelaw, war ngaa mën a beru ca loolu, boo toppee sa bakkan du la ca bàyyi. Nga xam ne kon kuy wët àdduna yi kese rek, bu fekkee ne notoo sa bakkan, jihaadoog sa bakkan, la nga ca bëgg doo ko mën a am, rawatina koo xam ne da nga bëgg ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax bakkan moom lu metti lu nekk moom mu daw loolo, lu ab noflaay la bëgg ak lu yomb. Ñaareelu yi nga xam ne war nit ki war naa jànkonteeg moom bu bëggee defar ruuxam mooy àdduna, mooy bëgg àdduna. Bëgg àdduna buñ ko waxee mooy bëgg loo xam ne àdduna yi àdduna rek la yam, mooy am ami àdduna, alali àdduna, bànneexi àdduna yi nga xam ne nit ki mën na caa jeexal ak dundam ca nekkul lu koy jariñ àllaaxira. Ndax àdduna bi lépp lu fi am njariñ nga def ko ngir àllaaxira, nga def ko ngir Yàlla, loola day mujj nekkuk jaamu Yàlla. Waxuñu loola, waaye li nga xam ne day dox sa digganteeg sa boroom, loolu la ñuy wax ci àdduna. Te bëgg àdduna nag buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa jiital àddunaam tayam ci ëllëgam, jiital àddunaam ci àllaaxiraam. Te loolu mooy jural nit ki mboolem ayib yi nga xam ne mi ngi dal doomu aadama, mën naa juddoo ci bëgg àdduna googu. Moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax ne li anna xubbaha bi tab'in rasu kulli radan wa ma daraahu nnaas. Bëgg àdduna mooy man nga ne mooy bopp mboolem alkane buy dal doomu aadama, man mën na koo jële ci bëgg àdduna. Ndax àdduna dafay wor nit ki. Moo tax Alquran di ñu wax ne fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Dunduk àdduna day wor nit, ndax loo xam ne yow munoo caa am la nga bëgg mukk. Waaw, àdduna loo jàpp ne war nga, maanaam bëgg-bëggu àdduna munoo dem ba jeexal ko ba amatoo loo bëgg ci àdduna. Moo tax àdduna kenn mënu koo matal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci tombam yooyu muy jàngale, mos naa tomb ne doomu aadamaa ngi nii, daal di bind ak miim ci kanamam, bind ak nuun ci ginnaawam. Ne doomu aadama ngi ci digg bi, dee ngi nii ci ginnaawam, fa muy mujjeek moom mooy nuus rek. Àddunaa ngi nii ci kanamam, fa muy mujjeek moom mooy mes rek. Te loo xam ne mënoo caa jot mukk am ca la nga bëgg, bu taxee nga bàyyi xel, nga fàtte li ci sa ginnaaw di la topp, di wuti loo xam ne doo ko jot, loola mooy kon loo ñàkk loolaa la ko xañ. Moo tax ñu ne àdduna dafay wor nit ki, ndax daf lay xoymet di la yëngutuloo ci loo xam ne du la amal njariñ, nga defee ne lu am njariñ la, ca boo demee ba àgg ca gis ne amul njariñ, te loolu mooy waru, wala iyaazu billahi, yan ci Yàlla musal. Moo tax waru ci àdduna bari na ay anam, moo xam waru ci alal joo am, wala waru ci daraja joo am, wala waru ci noflaay, wala waru ci am po, wala waru ci sax xam-xam yu baree bari yuy war nit ki mu defee ne dara la, fekk te bu Yàlla taxul du dara. Sëriñ Tuubaa mi ngi jàngale lu bari ci Masaalikul Jinaan bëgg àdduna boobu ak lan mooy ay màndargaam. Bokk na ca rek bëgg alal, bokk na ca bëgg lekk ay ñam loo xam lu jëm ci sa biir, bokk na ca bari wax, bëgg ay wax, maanaam loolu yëpp bëgg àdduna la rek. Bokk na ca bari bëgg nelaw, yooyu yëpp nga xam ne noflaay yi ñu doon wax léegi, ak bëgg foo nekk ñu teg la fenn di la déglu, yooyu yëpp ay bëgg àdduna yoo xam ne dafay gàllankoor nit ki. Nit ki nag li koy musal ci aar ci bëgg àdduna boobu, na muy def ba jàngoonteeg moom mooy ñaar, bokk na ca mooy az-zuhd wa tawakkul. Ndax zuhdu mooy nga bañ a def àdduna ci sa xol, maanaam bañ a def àdduna ci sa xol, xam ñàkk solo ak àdduna, xam ne li la fi amal njariñ rek mooy li nga fi def te Yàlla tax, li nga fi jiital ngir sa ëllëg. Lu dul loolu loo xam ne àdduna yi kese la, amul njariñ. Loolu mooy tax nit ki dëddu àdduna du ko def ci xolam, nga xam ne lu muy yëngutu rek lu koy amal njariñ ëllëg lay doon. Dëddu googu nag Sëriñ Tuubaa jàngale na ko, wax nañu lan mooy dëgg-dëgg dëddu, ndax am na ñoo xam ne dañ koy jaawale it ba àdduna, maanaam nanguwoo yëngutu, nanguwoo wut dara, nanguwoo sabablu, nanguwoo ne damaa dëddu àdduna, maanaam bàyyi àdduna, doo sol lu baax, doo lekk, doo loolu mën nga koo def, nga xam ne sa jëmm moo dëddu ca fekk sa xol nag yaa ngi ciy def àdduna, amoo dëddu àdduna. Maanaam dëddu àdduna moom xol a koy def, mais yaram du ko def.
Jëmm du ko def. Moo tax nit ki mën naa am àdduna ba noppi dëddu àdduna, ndax am-am boobu defu ko ci xolam. Maanaam mën na koo def ci lu baax, du ko taqaleeg kenn, du tax mu ba kenn. Nga xam ne àdduna bi daal defu ko ci xolam, waaye ci loxoom la ko def. Maanaam nga xam ne tey bu ko ñàkkoon tey lépp ak mu am tey lépp ñoo yam fi moom. Loolu lu jafe na. Loolu nag mooy dëgg, mooy dëddu. Moo tax Sëñ Tuubaa di ko wax ne xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin li samat. Maanaam doo jublu àdduna ci sa xol te Yàlla tax. Loola ku fa àgg mooy nga ñàkk nga ak nga am ngay yemale, te loolu yombut. Moo tax mu ne laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala tahzan alal mafqudi. Maanaam li nga ñàkk doo ci ñànki, waaye doo amit ba tax nga saalit. Waaw, kon loolu mooy dëddu. Waaye kon dëddu tegtalewul nga ba àdduna. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñim yaroon ñépp da leen a yaroon ci yoon woo xam ne dañuy liggéey ci àdduna ba am àdduna, waaye lépp dañ koo defaat ci yoonu Yàlla. Waaw, ñi ma amoon kenn koo xam ne tey boo ko xooloon tey li ñuy tuddee am amu àdduna amu ko woon. Daf ko doon am, mais nekk du ko def ci xolam. Waaw, loolu kon mooy dëgg-dëgg dëddu. Loolu nag nit ku ne waxtu nekk wax war na koy jàng di ci tàggat sa bopp ci ndaw ndawaan. Da ngay gis koo xam ne bu ñàkkee dara tey àddunaam tukki. Loolu war naa xalaataat ne kon kooku dëdduwul àdduna. Wakkiirlu nag mooy maanaam yaa ngi sabablu, waaye nag lépp da nga koy bàyyee sa borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne ngay xam ne daal boo amee Yàlla, boo ñàkkee Yàlla. Loolu ku ko def rek àdduna du la jiital. Mooy da nga wut, waaye da nga rafetal wutin wa. Ndax xadis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne na ngeen sàkku, waaye na ngeen rafetal na ngeen di sàkkoo, ndax mbir yi mi ngi ci loxol suñu borom subhaanahu wa taala. Innal umura tajri bil maqadir. Waaw, loola moom la Sëriñ Tuubaa di wax rek ne xasbuka min tawakkulin an la tara mujriya rizqika siwa rabbil wara. Doy na la ci wakiirlu rek nga xam ne lépp loo am Yàlla, loo ñàkk Yàlla, waaye teewul ngay sabablu di wut. Kon àdduna moom ñaar yooyu bokk na ci li ci dimbal nit ki, mooy mu bañ koo def ci xolam, dëddu ko, lépp lu mu fiy def it mu def ko ngir Yàlla, lépp lu mu fi ñàkk it mu bañ caa saalit. Ba ko ñeenteel te moo ca mujj mooy alhawa, mooy bànneex. Hawa nag bu dee léegi dañ koy tudde passion, maanaam nit ki am loo xam ne rek maanaam daf koy bëgg, mel ne mënu koo ñàkk a def. Loola léeg-léeg day dem ba yilif doomu aadama bi, day dem ba not ko, day dem ba même hawa mën naa doon loo xam ne sax lu metti lay doon ci nit ki. Waaw, lu metti lay doon, waaye maanaam day mel ne mënu koo ñàkk. Nga xam ne loola kon day mel ne daf koy jaamu. Ndax am na ñoo xam ne boo xoolee la ñuy naan lu naqari la, waaye seen hawa, nga gis ñoo xam ne la ñuy def dañ koy jam seen bopp mu metti lool ba muy nàcc, waaye teewul mënuñu koo ñàkk a def ndax seen hawa ca lool la nekk. Moo tax Yàlla di wax di misaal ne ni nit ki di jaamoo Yàlla, am na ñoo xam ne na la ñuy jaamoo seen hawa. Afara ayta man ittaxaza ilahahu hawa. Li gën a doy waar ci ki topp hawa mooy léeg-léeg da koy boolee ku xam. Maanaam boo gisee léeg-léeg ku xam di jàdd mooy hawaam moo ko jiital. Am na ñoo xam dañoo xamut, mais am na ñoo xam ne ràññee nañ li baax ak li baaxut, li jaadoog li jaaduwut, waaye bu ñuy def lu jaaduwul mooy seen hawa lañ ca topp. Moo tax mu ne wa adallahu llahu ala ilmin. Kon hawa boobu nag lu mat a bàyyi xel la, maanaam mooy fexe ba sa hawa nga wëlbati ko jëmale ko fu neex Yàlla. Ndax ginnaaw du lu nit ki mën a taqalikool, ndax kenn ku nekk am nga ay hawa, am nga loo bëgg, waaye li am solo mooy nga fexe ba la ngay bëgg nekk lu baax. Xam nga Imaamul Busayri boo demee ca Burd dafay wax an nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa wa in taftimhu yanfatimi, lam ca teg ne fasrif hawaha, fasrif hawaha wa xaazir an tuwalliyahu inna al hawa ma tawalla yusmi aw yasimi. Nee na sa bànneexu bakkan na nga ko wëlbati, fexe ba bu mu la yilif, fexe ba bu ko fal mu nekk sa buur, mu nekk sa Yàlla. Ndax saa boo ko falee muy sa buur dana la alak wala mu yàqal la.
Waaye mu mel ne Sëriñ Tuubaa dafa ñëw mottali wax jooju, ndax fasrif hawa, fasrif hawaaha la wax, mais jëme fan? Sëriñ Tuubaa ñëw moom ne fas wasrif hawaaka li rida mawlaaka, wasrif hawaaka li rida mawlaaka washkuruhu lil fadli allazi awlaaka. Ndax comme sa hawa mënoo koo tàqalikoog moom, kenn ku nekk am nay passion. Ñii seeni passion ñu ngi ko jëmale ci musique, waaye yow boo ko bañee jëmale ko ci musique, jëmale ko ci déglu xasida wala déglu alquran. Ñii seeni passion ñu ngi ko jëmale ci naan lu Yàlla dëgganalut, yow jëmale ko ci naan lu baax, naan café wala naan ataaya. Waaye nga fex, ndax nit ku nekk ci dafa am loo xam ci nature, ci maanaam ci bindub doomu aadama la, ci nature doomu aadama la, mënu koo génne ci moom. Kon la am solo mooy mu wëlbati ko jëmee ko fu neex Yàlla. Waaw, ni ngay gisee koo xam ne buy déglu alquran wala muy déglu xasida di am xaalu, ci ngay gisee ñoo xam ne bu ngeen dee seetaan télé gis ñuy xaalu ci waykat yi, bu wayee nga gis ñu daanu. Am ñoo xam ne ab football kat buñ demoon ba jox ko loxo dañuy mel ne kuy say. Loola mooy dañoo seen hawa dañ koo topp, bàyyi ko jëmale ko foofa, jëmale wuñ ko fu baax. Léegi Sëriñ Tuubaa ne la yow sa hawa fexe ba wëlbatiku ci lu neex sa borom subhanahu wa taala, wasrif hawaaka li rida mawlaaka. Moo tax mu ne ki texe dëgg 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 mooy ki nga xam ne hawaam du ko womat, waaye xelam moom lay jiital ci li xool li Yàlla gërëm. Moo tax mu ne tuuba li man yaquuduhu xijaahu duuna hawaahu li rida mawlaahu. Kon ki texe dëgg mooy ki nga xam ne mën naa dem ba xelam lay jiital ci lu neex Yàlla, waaye du jiital loo xam ne bakkanam la. Kon bi ci desoon ginnaaw hawa, ginnaaw àdduna ak nafs ak hawa, dafa cheytaan moo ci des. Mooy ñetteel bi laa waxoon léegi. Kon ak cheytaan mooy ñeenteel bi nga xam ne ci ay aqabaat lañ, ay pakk lañ yuy dox diggante nit ki ak boroomam subhanahu wa taala. Te Yàlla moom moo ñu xamal ne seytaane mooy noonu doomu aadama. Kon doomu aadama dafa war a def seytaane muy ay noon, muy ab noon. Te fu baree bari dafa mel ne alxuraan, maanaam suñu borom dafa faral nit ci seytaane. Ndax bu fekkee da ngaa am noon bu am ay stratégie, am yoon yu muy jaar pour yàqal la, kala koy wax dafa far ak yow. Te boo demee ci alxuraan fu baree bari mi ngi ñuy wax seytaane ni muy fu muy jaar nit, li muy def ngir ñu man ko bàyyi xel. Comme mel na Yàlla mi ngi ñuy dimbale, ab xeex la boo xam ne Yàlla bëgg nañu génn ci ak ndam. Kon nag war nañoo déglu conseil yooyu mu ñuy jox ak njàngale mu ñuy jox. Ndax seytaane boo demee ci Masaalikul Jinaan sax, Sëñ Tuubaa mi ngi koy leeral ci noon la boo xam ne maanaam da dul rekki ay ngànnaayam te du naagu ku dul ku Yàlla dimbule. Ñu mel ne Sëñ Tuubaa Yàlla dimbule ay yessa minillaahu inda jéewali, kooku Yàlla moo naaguloo seytaane ci moom. Waaye ñun julliti ordinaire moom, maanaam seytaane da koy topp rek. Boo demee ca Masaalik mi ngi la ciy jox misaal sax, jox le misaal ci julli ni la seytaane di toppe. Fa muy njëkk a tàmbaleeg yow mooy fexeel ba bul julli, maanaam nekkal ci li nga nekk, waxtu wi yaatu na, boo noppee julli jëru ko, li ngay def ak julli la mook jullee yam. Maanaam fexe daal ba nga seytaan dana fexe ba nga bañ a julli. Bu ko defee mu daal lay gañe, boo julli wut mu daal lay gañe. Boo demee bay julli du tax mu naagu, day ñëw naan la gaawal, yitte yi dafa bari, indi ay xalaat yu dul jeex teg ko ci, dugal ko ci sa bopp. Day mel ne léeg-léeg boo dee toog di naan ataaya, yenn xalaat du ñëw, mel ne boo kàbbaree di julli problème yépp day taxaw ci sa kanam. Loolu seytaane moo koy indi. Léeg-léeg boo demee bay julli tey, maanaa yitte yi ak yépp day daal di taxaw, mu naan la gaawal gaawal. Ndax da nga toog xam da nga toog fi barab lu mat 3 waxtu du yàkkamti woo dara, mu mel ne boo waree julli da ngaa war a yàkkamti ba dellu ci la nga nekkoon. Loolu yëpp kon pexe seytaane la. Mu ne seytaane du naagu, kon dana fexe ba doo ko def jëf ju baax ji nga war a def doo ko def. Soo demee ba di ko def dana la ca bëgg yàqal, dugal ak yàqal ba doo ko rafetal. Waaw, gaawtu loola wala mu def loola ko anam goo xam ne gënut. Même boo góorgóorloo, nee na Sëñ Tuubaa ne boo góorgóorloo ba julli ko ci teey, ci dal, mananteeg seytaane ba def ko ni nga ko war a defee, seytaane du tax mu naagu, day wëlbatikuwaat ñëwaat ne laa yow jàmbaar nga de, yow gaa yee julli wun yow yemook ñoom, yow da ngaa sell, da ngaa baax, yow moom ba nga yëg sa bopp ci li nga def.
Ndax am na ñoo bàyyi woon toog ñuy waxtaan, yow nga góorgóorlu dem julli, ba ngay julli it góorgóorlu nga ba rafetal ko. Boo dellusiwaatee rek seytaan da def ci sa xol ne ah ñii de yaa leen gën. Te boo demee ba yëg ne yaa leen gën rek rëy dugg na la. Bu boobaa la nga defoon yàqu na. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi ñuy wax ne wa rubbama ibadatin kabira xat afsadaha lahzatun xaqira, maanaam jaamu yàlla gu rëy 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 gu am solo solo nga genni ko ko benn yoon rek la nga defoon lépp yàqu. Ndax li nga def waroo koo gis, yàlla nga ko defal. Ndax yàlla boo xoolee li mu la defal ci ay xéewal, maanaam amul genn jaamu yàlla goo defal yàlla ba war koo gis yow. Ndax amul genn jaamu yàlla loo mën a def lu mën a fay genn ci xéewal yim la defal. Maanaam bind gim la bind rek nga doon doomu aadama, mënoo jaamu yàlla lu ko fay. Mënoon na laa def mala, wala mu def law doj, wala mu def la garab. Bu la joxee jaamu def la doomu aadama, jox lam xel, jox lay cër, cër yi bu benn bu ci nekk rek boo ko ñàkkoon tey dana la jaral lu nekk. Kon ay xéewal la yoo xam ne, ay xéewal la yoo xam ne benn bu woo ci settantal rek li la yàlla defal mënoo koo jaamu yàlla ko fay. Kon nit wërta gisug jaamu yàlla, moo tax mu bon lool ci jullit bi mu jaamu yàlla ba noppi gis ko, jàpp ne jaamu yàlla gi tax na mu gën kenn. Nit yàlla yi ñoom dañuy bàyyi xel lool lool. Moo tax seytaane kon ci ay pexeem bokk na ci di la yàqal nga bañ a def lu baax. Boo koy def mu fexe ba nga def, doo ko def defin wu rafet. Boo ko defee ba nag mu fexe ba gis loola ko, boo ko gisee am ci oj bu mu indi aaw. Moo tax yàlla dañu xamal pexey seytaane ne seytaane daf leen di dig rek. Waaw, fi ne loo nar a def ci lu baax mu naan la man mën nga ko bàyyi ba gën koo jekku rek, wala bàyyi ba jeneen jëmmi jamono. Boo mënante wut ak seytaane rek, loolee nga doon def da nga ko waaj, boo ko waajee far ko bàyyi. Wala mu naan la ah kii ngay nar a ah yow kii nga nar a danga moo la ëppale, kii moo la ko nangam. Boo naree def lu baax mu wan la ne na lii daal boo ko defee da ngay ëllëg boo li nga yor bu jeexee nag foo doo am da ñàkk rek ngay mujj. Moo tax mu ne yaiduhum wa yumannihim, maanaam seytaan toujours daf lay dël di la mébétloo rek ëllëg. Te mébét maanaam mooy toujours yaa ngi, ndax maanaam mébét bokk na ci liy sànq dunduk nit. Ndax di mébét bokkut ak li ngay def di yaakaar am résultat ba. Mooy mébét moom nekkoo ca loola, waaye da ngaa toog rek di ko mébét. Waaw, kon seytaane daf lay mébétloo di la dig loo xam ne ay wor rek la. Bokk na ci li seytaane def mooy di la rafetal ay jëf yu ñaaw. Waaw, wa zayyana lahum shaytaanu ma kaanu yaamalu. Maanaam seytaane dana bari na ñoo xam ne la ñuy def bañ koy def dañuy jàpp ne lu maanaam dañ naan ah lii de ayut, ñi koy def bari na, waaw man dong defuma ko, lii bu bonoon diw ak diw duñ ko def sax. Loolu lépp seytaane la. Waaw, lu bon moom munta, lu jëf ju bon moom munta baax mukk ak lu la ko seytaane rafetal rafetal rafetal. Waaye seytaane nag léeg-léeg daf lay rafetalal dara. Seytaane daf lay rafetalal ay wax, zaxrafatul aqwaal. Loolu boo demee ci alxuraan wax nañu ko xaj ayaat yu bare bare yoo xam ne dañuy wax seytaane ay pexeem. Pexe yooyu nag na nit di def ba mucc ca, ba mucc ci pexe yi mooy bañ a sàggan, adamul xafla wa dawaamul muraqaba, maanaam di fuglu sa borom waxtu wu nekk ak di fàttaliku sa borom waxtu wu nekk. Loolu Sëñ Tuubaa bi mu ñuy wax naka lañ war a jëflanteeg moom, loolu la ñuy wax. Dane wa faariqil xaflata xaysuma lain xifta fa innahu yakufuhu al muin. Na nga bañ a sàggan, ndax am noon bu yor ngànnaay di la tëru, yow waroo nelaw, kon waroo ko wan ginnaaw, waroo ko da ngaa war a di ko foglu. Ca it na nga koy fugloo mooy la la cay musal ak la lay tàqalikoog moom doo ko ba. Waaw, waxtu nekk da ngaa war a nekk ci la lay tàqalikoog seytaane, ca de mooy tudd yàlla te mooy dellu ci suñu borom. Ndax dana waxoon ne mi ngi mel ne ab dawkat boo xam dafa am borom, la lay musal ci dawkat ba mooy dellul ca borom dawkat ba rek. Moo tax mu ne wa faariqil xaflata xaysuma laan xifta fa innahu yakuful muin fa raqibanhu kulla waqtin wa zaman bil xarbi wa difaa'i kay tukfal mihan. Kon ñeent yooyu nag moom laa doon wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom wax na fi mu jaar ak ñoom ci njëlbeenu jaawartu. Ndax bi ne jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan xaada lil hawa wali safal janaan. Ñeent yi malaktu nafsiya, nafsu moo ci njëkkoon. Sëriñ Tuubaa nee na moom naa ko.
Kon yilif naa ko. Kon moom bakk maanaam mooy tàggat na ko ba moom ko, malaktu nafsiya. Seytaane du kuñ mën a moom, du kuñ mën a tàggat ba di ko war, waaye moo tax mu ne zax zaxtu lain, seytaane moom fexe naa ba tàqalikook moom. Adduna it mu ne axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Kon àdduna moom bawul àdduna, waaye da caa jël la am njariñ. Kon moom daf ñoo jox méthodologie, daf ñoo jàngal. Moo tax mu ne wan qaadalil hawa, hawa bi it nga xam ne au lieu que yow yaa koy wommat, moo lay wommat, yow yaa koy wommat. Moo tax mu ne wan qaadalil hawa, maanaam sama hawa moo wommatu ci man, sama bànneex. Kon mooy li yàlla bëgg laay bëgg, li yonent bi laay bëgg. Moo nabiyuna al Mustafa xayru waa garad yi boobee mu doon wax, looloo ko indi. Moom lu mu bañ ma bañ ko, lu ma bëgg, lu mu bëgg ma bëgg ko. Kon mooy bakkanam ak bànneexam ak hawaam jiitalatu ko. Kon moom noonu la tënke ñeent yooyu: malaktu nafsiya, zax saxtu lain, axastu min dunyaahu zaadi li jan, wan qaada lil hawa. Bu boobaa nag résultat bu mooy wali safal janaan. Kon ñeent yooyu kon mooy yi nga xam ne moo lay aar, maanaam jëflenteeg ñoom moo lay aar ba nga mën a defar sa ruux. Waaye nag ni ma waxoon, gàncax su fekkee ne da nga koy jëmbat, boo ko aaree, aar ko ba mu ñoŋ ci ngelaw, aan ko ba mu ñor ci max buy dugg ci biir, traité ko lépp, waaye suuxatoo, maanaam ndox mi ko war a dundal ak naaj wi ko war a dundal ak ngelaw li ko lenn li ko war a dundal lépp moom amu ko, bu booba màgg bootul. Waaye moo tax kon boo dee jànkonteeg yooyu it ay pakk la, mais li lay tax a dem, xam nga li lay gàllankoor taxulaa dem, moom day jóge ci sa kanam nga mën a dem. Mooy wasaa'il yi nga xam ne nag ci nga mën a tasfiya, ci nga mën a tarbiya sa ruux, ci nga mën a taqwiya sa ruux, ci nga mën a dëgërale sa diggante ak sa boroom. Yooyu kon xëy na moom la ñuy jeexale waxtaan wi. Li jiitu ci liy dimbali nit ki ci maanaam ci tarbiyatu ruux ba ca njëkk mooy mu am kilifa, cheikhun murshid. Loolu luy dimbali nit ki la, am koo xam ne ca loolu bu ñu xoolee ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dañ ko ci fekk. La ca jiitu mooy nit ki saa boo bëggee dem ci yàlla, bëgg a defar ak am ngërëmul yàlla, bëgg a am wusul, li lay ci bokk na ci la la cay gën a jàppale nga am ko xam yoon wi man la caa teg, mooy cheikhul murshid. Moo tax mu ne wa baadahu in raama, wa baadahu yasluku in raama al wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Boo gisee nit ki di xool koo xam ne ku ko raw ci yàlla la, mu topp ko, loola daf koy dimbale ci mu am ngërëmul yàlla, daf koy dimbale ci mu gën a jegeeg boroomam. Ndax koo xam ne foo ko gisee, moo tax dañu wax ne cheikhul murshid foo ko gisee rek daf lay ci sa boroom la lay delloo. Ni saxaaba yi doon def ak yonente bi, defe naa xadis boobu naafaqa Hanzala, xadis bu siiw la. Maanaam buñ nekkee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ñuy amee ruuxaaniya, nekke noonu nit bu amee kilifa, kilifa diine, mu cheikhul murshid, daf koy jox ruuxaaniya boobu, daf koy jegeel boroomam, daf koy jokkaleeg boroomam. Moo tax moom li am lu am solo la ci tarbiya, lu am solo la ci tazkiya, tazkiyatu nafs. Waaye nag moo tax Sëriñ Tuubaa toujours fa sa waxtu wu nekk saa bu tuddee cheikh dana ko wutal melokaan woo xam ne mooy melokaan way tax mu man koo dimbale. Waaw, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. A wax na feneen ne bi an yulaazima mutian la yamin fi zahirin wa batin an sabil, ak bayit yu baree baree bari ci wàllu googu. Kon loolu benn la ci. Waaye am ki nga xam ne mooy cheikhul murshid am na ay wasaa'il yu muy jëfandikoo, waaye wasaa'il yooyu nit ki bëgg a defaru di ci góorgóorlu it mën naa defar ruuxam, mën na koo dimbale ba diggam ak boroomam gën a dëgër. Ba ca njëkk mooy ca yooyu ma wax ni boo xoolee sëñ Habib radiyallahu anhu mi nekkoon fii di imaam, am na waxtaanam yoo xam ne am na ñu ko am ci kaset, am na fu muy waxe Sëriñ Tuubaa ñi mu doon yar bi mu nekkee Tuubaa gi, ni mu leen doon yare, ni mu leen doon yare ci jaamu yàlla yi, ni mu leen doon yare ci tudd yàlla, ni mu leen doon yare ci taqook laab, ni mu doon yare ci jàng alxuraan. Nga xam ne moom dafa doon wane wet googu nga xam ne ñu bari duñ ko wane waale ci wàllu tarbiya, moom daf ko doon wane ci bànd boobu. Ndax li jiitu ci tarbiyatu ruux mooy maanaam farata yàlla yi, farata yàlla yi teg ci naafile yi.
Ndax xadis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb, dafa wax ne ma zaala abdi ma taqarraba ilayya abdun bi afdala mimma aftaratu alayhi. Maanaam nit ki jaamoowuma lu gën li ma farataal ci moom. Te doog caa teg ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu. Kon nit ki mën nay jaamu Yàlla ci naafila ba Yàlla bëgg ko. Kon kooka loola mooy kon jegeel na ko suñ Borom subhanahu wa taala ba wax lam koy jural ci hadisul qudsi boobu. Kon li jiitu ci li nit ki war a góorgóorloo pour defar ruuxam mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, farata Yàlla yi, di ko jooxe na mu ware, teg ci naafila yi lum ci man mu di ko def, wala luñ ko ci defloo mu di ko def. Rawatina naafila guddi. Naafila guddi ci yi gën a defar, mën a defar doomu aadama la bokk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ba mu koy tarbiya, bokk na ci lam ko digaloon: yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Bokk na ci li nga xam ne ay jumtukaay la yuy defar ruux mooy di tudd Yàlla lu bari, di jàng alquran, mooy tudd Yàlla yi, zikkar yi. Ak bu nekk boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa mi ngi jàngale zikr bu nekk ak njariñam am. Haylalaak, xasbalaak, azbalaak, xawqalaak, yooyu yëpp bu ci nekk wax na, ak salaatu ala nabi, bu ci nekk wax na la muy def ci nit ki. Loolu nag kon ki nga xam ne nag moom dafa askanoo ci Sëriñ Tuubaa, moom dafa am beneen xéewal, ndax Sëriñ Tuubaa yii yëpp daf ko dëxëñ ci biir xasida yi. Maanaam duaa mi ngi ci xasida yi, salaatu ala nabi mi ngi ci xasida yi, zikrullah mi ngi ci xasida yi, istigfaar mi ngi ci xasida yi. Yooyu yëpp boo xoolee xasida gooy jàng da nga ciy gisandoo yooyu. Moo tax lam lu ñu wax ci salaatu ala nabi ni dana ko def ci nit, boo demee Sëriñ Tuubaa wax na ne xasidaam yi loolu dana ko def ci nit, ndax da koo dugal ci biir. Mooy wax nañ ne salaatu ala nabi day tarbiya, day tarbiya nit, di ko tarqiya, di ko tasfiya. Waaw, boo dee taqoog salaatu ala nabi, te moom dafa am solo, ndax bari na yoo xam ne boo koy def dafa am sart yu ñu la ci tegal, bari na zikr yoo xam ne dañ lay am na ay conditions, waaye salaatu ala nabi moom waxtu wu ne mën nga ko def, waxtu wu ne mën nga koo def. Même boo ko dee def yoroom jàpp sax dañ la amal njariñ. Maanaam waxtu wu nekk salaatu ala nabi dafa am njariñ lool ci nit ki di taqoog moom. Sëriñ Tuubaa comme lim loolu nga xam ne dëxëñ na ko ci xasida yi, tax na mu wax ne xasidaam yi dafay tarqiya, dafay tarbiya. Kitaabati qaimatun maqaama cheikhin murabbin yahabul maqaama, wax na ko feneen, wax na feneen yusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kullallah. Maanaam sama mbind mi dafay eggale képp ku bëgg, daf koy àggale ci Yàlla bi xayri xalwatin, ci lu dul muy dugg ay xalwa. Ndax lan? Wa yakfi kullallah, ci da koy fegal pokat. Loolu moo tax ma ne ci seetlu gis ku fonk xasida yi lool, fonk musique lool yombul. Maanaam fonk xasida yi, fonk mpo yombul. Léeg-léeg kuñ ne ku mel ne fonk na xasida yi, fonk mpo rek, fonkeelu xasida ga des na. Ndax nag fonkeelu xasida gi dafa am ay mbir, da am na ñoo xam ne comme dama koy faral di wax, ay ndaw kundaa yoo xam ne xasida yi lañ ko fonke, dañ naan la xasida gi day maye dépasse, ñu tax ko xasida foo leen gis, gis leen ci loxo bi, mais di jàngul xasida gi ngir defaru. Xasida gi boo koy am, boo koy jàng da ngay ubbeeku, da ngay am alal, wala xasida gi boo koy jàng nangam nangam. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy wër ci xasida yi. Loolu la am na ñu yóbbee sax ba xasida guñ bind xool ci ak ñaan gu ci nekk, ñu ne xasida gi day faj nangam, xasida gi day joxe nangam, xasida gi day joxe alal, xasida gi day joxe kër, xasida gi day fekk te ma maanaam sëñ ba muy bind xasida ga xam mën naa mu ñaan ko ca biir, waaye nag bind ca téere ba, bind ko ci wolof ngir di ko jaayaale. Loolu sax léeg rek day yàq yéene ki koy jàng, ndax loo xam ne mën nga caa am gànjaru nga di ca wut ab 15. Waaw, maanaam par rapport li nga mën a am ci xasida gi ak yow li nga ciy wut dafa soree.
Kon lim ne yuusilu xatti man ah moo tax mu ne man ahabba. Kon ki nga xam ne am na bëgg-bëgg bi, ki bëgg a àgg, waaye ki nga xam ne bëggut a àgg nag moom, am na koo xam ne moom mi ngi jàng xasida mais mbirum àgg ci Yàlla sax nekkul ay yitteem. Xam nga damay wax ne léeg-léeg ñun suñu yitte moo xaw a suufee. Uluwul himma bi Sëñ Tuubaa, bi ñi àndoon Sëñ Tuubaa amoon, nga xam ne seen bët fañ ko tegoon mooy fa góor Yàlla yu mag ya àgg. Sëñ Tuubaa yitte ji mu amoon, nga xam ne saxaaba ya fañ nekkoon fa la doon xool, ñi àndoon ak moom di xool saxaaba yi fañ nekkoon, maanaam yitte ju kawe yooyu ñu ci baree bari nun moom la ñu amatu. Moo tax nag yu baree bari yi ñuy wax, li tax nit ki bu amul yitte ja du ko ca mën a amee. Moo tax Sëñ Tuubaa daf koy sartaade yuusilu xat ci lam ca teg man ahabba la wax lil illah. La benn waay waxoon ne dañ fa Seydina Omar lépp lu mu daan faj ci Faatiha la ko daan faje. Mooy leen Faatiha ji, Faatiha jo moom soppikuwul Faatiha joojee, mais Omar yi ñoo fi nekkatul. Maanaam sell gam amoon xëy na fam àggoon ba man ca loolu lépp moo nit ci, mais waaye Faatiha moom lu mu mënoon mën na ko ba tey. Waaye lii Sëñ Tuubaa wax ci mag xasida yi, ku am pësteef yi, ku am yitte ji, mën nga ko caa amee. Moo tax mu ne xattee yuusilul murid, murid la wax comme ki am iraada. Toujours bu ñu waxee baat bi duñ wax ki ko tudd rek, yuusilul murid gi buñ jàppee ki ko tudd, waaye ki ko doon yuusilul murid ka am iraada. Xattee yuusilul murid lil qaadiril baaqil murid muzaxzihan kulla marid ila siwal muallim aw ila siwal muallimi. Kon loolu dama ko doon dugal rek ci lii, maanaam zikrullahi ni mën a defare ruux nit. Ma ne xasida yi ci lu ku ko fonk loolu da man nga cee amee loolu, ndax sëñ bi moo ko waxal boppam. Bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali nit ki mooy li ñuy wax al ajwa al imaniya wala al bi as saaliha, mooy environnement boo xam ne day dundal xol. Waaw, environnement lu baax a baax la ci fexe ba fi ngay dem di doon foo xam ne da nga fay dolli koo ci Yàlla. Man ndax boo yendoo ci, boo nekkee, boo dee dem ci jàkka ja di jàng alxuraan, di jàng xasida, di déglu waxtaanu diine, du bokk ak ka nga xam ne ma nga toog ca télévision ba di seetaan ay yeneen. Kooku seen ruux du bokk, seen maanaam kii ni muy mën a dundale ruuxam, këre du ko mën a dundale ruuxam. Kee moom boo demee nafsoom lay gën a dundal wala hawaam lay gën a dundal. Moo tax Sëñ Tuubaa di bàyyiloo xel ñi nga xam ne dañoo toll ci ak ndaw, di leen bàyyiloo xel al jaww, maanaam fexe bay fréquente, bay dem fi barab yoo xam ne da nga fay dollikoo ak njub, da nga fay dollikoo ak mbaax, di moytu barab yoo xam ne ak yàqute nga fay jële. Yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifzi wa tilaawa. Waaye nag moo tax mu ne wajtanibu majalisa shaqaawa, mooy jotaayu texee di. Jotaayu texee di yu bari la. Buñ jàpp ne rek dem ca làmb ja wala dem ca terrain wala dem ca waaye mën ngaa toog ci sa biir saal def ko jotaayu texee di. Waaw, biir sa biir kër mën nga koo jox, ndax léegi jumtukaay yi fi mu àgg la nekk ca biti ci texee di, luy waral ak texee di mën nga koo indi sa biir. Loolu it mat naa moytu. Am na ñoo xam ne mën nañoo créer ci seen biir kër majaalis shaqaawa ca duñ ko yëg. Waaw, man na ñoo xam ne ña ngay abonné ay chaînes yoo xam ne la cay génn majaalis shaqaawa dëgg la, ca ñoom sax duñ xam la cay génn, duñ ko teewlu, duñ bàyyi xel ne seeni gone ña ngi koy topp. Ndax loolu moo tax lu mat a bàyyi xel la. Kon ki bëgg a defar ruuxam, ki bëgg a defar ruuxam war nay fexe ba fa muy nekk di sell, di dem barab yu sell. Moo tax di seeti nit ñu baax nit, ndax jotaayu nit ku baax, boroom xam-xam wala nituk Yàlla, jotaayam jawwu imaan yi nga fay jële. Barab bu ñuy jàng xasida, barab bu ñuy defee ay zikr, barab bu ñoo xam ne dañ fay waxtaane xam-xamu diine, loolu jotaay la yoo xam ne nit ki dafay defare ruuxam, dafay dundal ruuxu doomu aadama. Moo tax nit ki war nay bàyyi xel fi muy dem ak fi muy toog ak fu muy wax fi muy jeexale waxtoom. Bokk na ci liy defar ruux, xëy na moom la ñuy mujje sax, mooy xidma, maanaam liggéeyal liggéey. Xam nga ñun moom ci murid bu ñu nee xidma dañuy wax liggéeyal sëriñ bi.
Waaye sëñ bi xidma mooy liggéeyal Yàlla, ndax sëriñ bi liggéeyal ko mooy liggéeyal Yàlla. Mooy li ngay liggéey te Yàlla tax, wutoo ci sa njariñ lu teew léegi. Loolu sëriñ bi daf cee yar taalibe yi, yar ci ñi mu àndaloon, ndax am solo gum am solo ci defar doomu aadama, am solo gum am solo ci defar ruux, am solo gum am solo ci jegeel nit ki boroomam, am solo gum am solo ci am nga gaaw a jox nit ki ngërëmul Yàlla. Moo tax lu la daan tazkiya, daan yare ci liggéeyloo nit ñi, liggéeyloo taalibe yi, di ci defar seen, di ci génne ci ñoom ak rëy, di génne ci ñoom ak tayeel, di génne ci ñoom lépp loo xam ne bëgg noflaay. Loola ku ko génne ci nit, yaa ngay def ci moom muñ, yaa nga def ci moom tabe, yaa nga def ci moom mën a gënal isaar. Loolu lépp xitma nit ki daf ko ciy jële. Bokkut ak yeneen nag payug Yàlla yam ca wax ak yeneen yu bari yoo xam ne ñiy waxtaan ci mawdu xidma dinañ ci ñëw gën koo tas. Waaye man dama ko doon indi rek ngir wane nu mu amee solo ci tazkiya, ndax ñam àndaloon da leen daan liggéeyloo, liggéey boobu mu leen daan liggéeyloo da leen ci daan yaraale, da leen ci daan defar. Kon ba léegi it jumtukaay la boo xam ne dañ ciy mën a yare, dañ ciy mën a defare. Kon am na xasida rek goo xam ne moom ko dañ ko doon, ndax dafa tënk, mooy xasida goo xam ne moom la imaam maam Xaadi waxoon bi muy sanc. Am na ku ne ma aynu maan la, aynu maan jaxate xaw ma, kenn ci sëtam yi ku ma koy wax barki démb, ne ma xasida gi ba muy sanc dëkk boobee, dëkk maam xaali boobee la wax, moom wax na ma dëkk ba, dama ca la ko sëriñ bi boole woon ak ay taalibe, taalibe yi goral ko, mu def ci ak xasida gu yéeme. Xasida googu da cee joxe melokaanu ku defaru, ku defaru. Maanaam ma ne jàpp de man mooy modelu murit tey, murit bu defaru. Ndax maam Xaadi dafa, biñ ko liggéeyee ba noppi, dafa def benn xasida boo xam daf cay melal murit yi nu ñu mel boo leen séenee ak boo jëflantee ak ñoom li ngay gis ci ñoom. Mu wax ne ñoom day ñuñ yar lañ, ñoo xam ne seeni bët dañooy koy maanaam duñ, maanaam yaxudduuna absaarahum, maanaam dañuy lem seenu gis, maanaam duñ def comme li Alxuraan di digle, qul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim, dañ koy def. Seeni kàddu duñ ko yëkkati. Kon mooy dañoo yaru ba da ngay defee ne dañoo feebar di wut ku leen faj, wala ay miskin lañ yuy wut ku leen sarax. Maanaam noonu la ko tàmbalee: murabbawna xat xaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yuzannu ma an marda araadu atibba aw masakina hammahum sawu sadaqatin muxridu rabbihim qarda. Maanaam ni mu waxee loolu, wax ne nag bi mu ñëwee fekk leen ñu mel noonu, mu jàpp ne ñu feebar lañ, mu gaaral leen liggéey bi. Biñ ñëwee, bi mu leen waxee liñ ko war a liggéeyal muy gor bi, nee na dañ ko woyefal lool, daal di jël seen jumtukaay dugg ci àll bi, daal koy gor gor bu gaaw. Waaye ci biir ni mele, mais mu ne mu gis ne faale wuñu woon aw tàngoor, faale wuñu woon ay dëkk, te nee na daawuñ tardé waxtu, seen baat yi doo ko dégg ci lu may dañuy zikkar, te fu ñu tasee jàmbur bu jigéen dañuy sëgg duñ ko xool. Nga gis ci kon jaamu Yàlla gim leen melale ak mën a liggéey gim leen melale ak njàmbaar, waaye sàmm gim leen melale. Moo tax mu jeexale ko ne watallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ard ida zalzalul arda. Mu ne kii nag ginnaaw bi ma gisee loolu, ma dama dafa waat ci Yàlla ne njàmbaar gi nekk ci ñoom ñii day, bu leen seen kilifa digaloon ne nañ fi génne noon bi, danañ ko fi jële. Waxu danañ ko fi jële, waaye nam ko waxee sax moo gën a rëy, mooy danañ wëlbati suuf ci kaw noon bi. Kon nga gis nam tàmbulee ci ab yar ak mel nañu tawat, waaye niñ njàmbaar gi ñu ëmb ci seen biir, loolu kon mooy wax naa ne mooy ku defaru dëgg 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 dëgg. Kon loolu dama jàpp mooy tibu murit boo xam ne kenn ku nekk foofu nga war a xool, ñooñu nga war a xool, mooy da ngaa war a amub yar, da ngaa war a mën a liggéey, da ngaa war a sàmm, da ngaa war a mën a jaamu Yàlla. Kooku mooy ki nga xam ne mat na. Ndax bu ñuy wax defar ruux du caaginu sa yaram daa war a yambare, waaye li ñuy bañ mooy nga jiital sa yaram ba sàggane sa ruux, ca mooy li dox sa diggante ak suñu borom. Kon nag Modèle boobu nga xam ne mooy modèle murid dëgg mooy yarub Sëriñ Tuubaa, ndax lii Sëriñ Tuubaa tarbiyatu nafs la doon def, tarbiyatu ruux la doon def. Tarbiyatu ruux boobu nag adduna bi daf koo soxla. Dañoo soxla tarbiya boo xam ne dinañ am àdduna ca du nekk ci suñuy xol, dinañ am àdduna ca def ko ci lu neex Yàlla, àdduna duñu jiital mukk. Loolu nag fi ne nii soxla nañ ko ci waxtu wi ñu toll. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla Yàlla defal ba lii ñu nekk muy jaamu Yàlla, Yàlla nangul nu ko, te ñu nekk ay murid yu dëggu yoo xam ne njàngale mi Sëriñ Tuubaa jàngale dana nekk ci ñun, mooy danañ am tarbiyatu ruux, danañ am tazkiyatu nafs, danañ texe tey ak ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Sam Bousso Abdourahman. Yaakaar naa ne tànn gi ñu tànnoon Sëriñ Sam jox ko tomb bi ngir mu war koo jàngat ak ñun, ñu ko doon tànn mel na ne juumuñu, ndax jox na tomb bi gëddaam, feeñ na ci gëstu bi, waaye feeñ na itam ci leeral gi. Mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi wala ñu koy topp ci yeneeni jumtukaay, jariñu nañ ci tomb bi njariñ lu mat sëkk. Yàlla na Yàlla fay la te yokk sa xam-xam. Xam naa waxtu wi xat na, waaye buñ doon tënk rek ne ni mu ko leerale sax xëy na du aajowaat kii, waaye ñi nga xam ne dañ doon dab waxtaan wi ci tomb bi ñu doon waxtaane, te mooy soxla gi nga xam ne jamono soxla na ko ngir ñu war a tarbiya suñuy ruux. Xaajatul asri ila tarbiyati ruuxiya mooy tomb bi nga xam ne moom la sëñ Sam doon waxtaane. Ci njëlbeen gi dégg ngeen ko, leeral na li tax jamono soxla ñu def tarbiya ruux, li tax ñu soxla ko muy jafe-jafe yi nga xam ne ñépp ñu ngi koy seetlu di ko nemmeeku ci àddina bi, ci ay guerre, ci ay ñàkk kaaraange, ci ay xiif, ci ay tiitaange. Yooyu yëpp leeral na ko ci njëlbeen gi ba tax jamono war a soxla nag ñu tarbiya suñuy ruux ba mën a mucc ci jafe-jafe yooyu. Waaye yemul rek ci àddina bi ci d'une manière générale, waaye jëmmi l'islam ci boppam itam yaakaar naa ne am na ay jafe-jafe lu mel ne ay xëccoo, ay xeex yu am ci diggante réew yeeg yooyu sëriñ bi leeral na ko. Ba wax na nag gannaaw jamono nag soxla na ñu tarbiya ruux, kon nit ki war naa bàyyi xel ci fànn googu bu baax a baax. Tudd na ca lu mel ne tasawuf. Tasawuf wax na ne mooy xëy na wasila bi nga xam ne moo gën a gaaw ci defar ruux, te loolu leeral na ci lu baree baree bare. Waaye itam tudd na ñeenti noon yi nga xam ne moom la doomu aadama bi am, te bu fekkee jàmmaarloo na ak ñoom ba daane leen, dafay mel ne ruuxam day mucc, te mooy ni mu ko tuddee te leeral ko muy an nafsu wa shaytaan wal hawa wa dunya, muy bakkan ak bànneex ak àddina ak seytaane. Wax na ne bakkan faaw ñu tazkiya ko, te mooy sellal ko, ni ko suñu borom subhaanahu wa taala waxee. Juróom-ñaari ngiñ la giñ ngir benn mbir rek, tazkiya bakkan. Wa shamsi wa duhaaha wal xamari iza talaaha. Waaye fam daaneele mooy wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha xad aflaha man zakkaaha wa xad xaaba man dassaaha. Kon mel na ne bakkan jàmmaarloog moom itam mënta ñàkk. Waaye bu ci nekk it wax na jumtukaay bi nga xam ne moom la ñuy jëflante ak moom, te lépp mi ngi ko sukkandiku ci njàngaleem Serigne Touba. Naka noonu itam àddina itam leeral na nu ñuy muccee ci àddina. Wax na ko mëne su tàqalikook moom, waaye ni ko sëriñ bi waxee noonu la ko sëriñ Saam tënkee ci biir waxtaan wi, mooy axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Damay jël ci àddina la ca baax def ko yóbbal bu jëm àjjana. Ba ca topp it mooy seytaane. Seytaane it wax na ko lu mel ne wattandiku càggante ak di def muraaxaba, di tuglu foo toll ak di tudd Yàlla, bokk na ci nga xam ne ñooy dàq seytaane. Waaye ci jumtukaay itam sëñ bi tudd na ñeenti jumtukaay yoo xam ne bu ci nekk ab jumtukaay la ngir mën a tarbiya ruux.
Ba ca njëkk mooy mënta ñàkk nit ki bëgg a tarbiya ruuxam mu am li ñuy wax al-cheikhul murshid wala al-cheikhul murabbi, sëriñ boo xam ne daf ko yar. Te loolu yaakaar naa sëriñ bi tudd na ko fu baree baree bare. Ku nekk xam na ne sëriñ bi la taxoon mu soppi méthode bi nga xam ne moom la doon jëfandikoo bi mu jotee ci ndigalul rabbi ashab asxaabaka bil himmati, loola tarbiya ruux moo ko taxoon a jóg. Beneen bi ci topp mooy tudd Yàlla, tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mi ngi ko tënk ci sax jàng xasida. Jàng xasida ku ko def day yóbbaale tudd Yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mooy ki bëgg a tarbiya ruuxam faaw mu am li ñuy wax al biatu saaliha, environnement bu set wicci. Ndax tarbiya ruux dafa am barab yuñ ko mën a defee ak yuñ ko mënta defee. Kenn mënu koo defee ci barab bu tilim, waaye faaw nga def ko ci barab boo xam ne dana mucc ci yi nga xam ne mooy tax gàllankoor yi nga xam ne dana tax nit ki du mën a yar ruuxam. Bi ci mujj te mooy alxidma, te mooy liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla itam bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne ñooy tax tarbiya ruux mën a am. Kon ci tëjte gi dégg ngeen dénkaane bu am solo boobu nga xam ne moom la tëjee ci xasida googu nga xam ne moom la maam xaali wax. Kon daal Sëriñ Sam, ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci taxawaay yi nga xam ne yaa ngi koy def ci diine ji, di ko def ci yoon wi. Waaye itam jamono bu nekk saa yu daayira bi soxlaa lu mel nii nga xam ne waar wi sa waar la, nga ñëw ci. Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala mu guddal sa fan te yokk sa xam-xam. Kon mel na ne suñu jataayu suba, ñu fàttali ko rek, ñi ngi war a jëm ci tomb bu am solo muy durus yooyu ma waxoon ne moom lañ tànn ren, te mooy àq yi nga xam ne moom lañ war a bàyyi xel, te mooy xuquuqul awliya wal awlaad, maanaam àq yi nga xam ne moom la wayjur yi am ak ci seeni doom, te doom yi itam am ko ci seeni wayjur. Moom la ñu war a waxtaane suba, te Serigne Cheikhouna Bousso cumbuleen moom lañ ci war a àndal insha allahu taala. Kon ñi ngi gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci rajo yeeg télévision yeeg site internet yi, di leen jox ndaje suba insha allah ci waxtu wii ginnaaw tàkkusaan insha allah ak daairatu Muxaddamatul Xidma. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.